Ñoo ngi dolli nuyu. Maa ngi si jàmm baax a baax. Assane Diop.
Assane, lan ngay sànni ci kàddu yi nga xam ci jëf bi nga xamante ni ki nga xam ne moo di Diop Faramareen defal na ko Serigne Fallou mi tey, lan nga ciy wax?
Waaw, di leen wax asalaamaaleykum, di leen sant seen teewaay bi. Waaw, di leen wax asalaamaaleykum, di leen sant si teewaay bi ngeen teewaay, parce que teewaay bi ngeen teewaay yombul, parce que jullit bu am tolof tolof nga ñëw def fa teewaay, ñëw nemmeeku ko, gëstu ko, loolu jafe na si góor yàlla yi. Di leen ñaan yéen mbébét bi ngeen am, suñu borom gën ko dooleel leen. Sëñ Saliou mii, maag papaam ñoo bokk ndey ak baay. Man maa ko uufoon ba may ñibbisi. Yaayam ne ma bàyyi ko fi ma paasal ko. Sëñ Saliou ne ma déedéet, damay ànd ak sam papa Assane. Si la ñëwee ñu yéeg si oto bi bay toll diggante Bambey, ba ñuy toll diggante Bambey, fekk man maa ko uuf. Si la oto biis bi këpp, biis bi ba mu këppoo, waaw, biis yu G yu mag yi. Léegi biis bi ba mu këppoo, moom ñaari cëram ñàkk si, man ma ñàkk sam ñaari benn cër. Si ñu ñëpp si biis bi la suñ cër ñàkkee. Hôpital dagguñu ko, si biir biis bi lañ ko dagg. Waaw, ma ñàkk sam, waaw, man tamit ma ñàkk sam benn tànk. Sëñ Saliou si biir biis bi ñàkk fa ñaari tànkam. Waaye loolu lépp nag dañ koy doolee sant yàlla. Lu tax dañ koy doolee sant yàlla? Ay jullit lañ, ay doomu aadama lañ. Tey lii dal sëñ Saliou dal ma, dafa jiitu suñ juddu. Tey fu mu doon gën a ñaawee mu fekk ñu si ñaawteef, waaye si yoon bu tedd la ñu fekk, si yoonu Serigne Touba, yoonu Xaadim Rasool. Sëñ Saliou mii, sëñ Saliou ba muy nekk tu tànk ba nu mu toll nii, yàlla daf ma séddoog moom. Fu may dem cant dama ko doon yóbbaale, mu dem ba takk ma. Kon tey lii di lii dal ko dal ma, taxul maanaam ñu xàddi si àdduna, parce que suñu borom jaglewu ma ko ñun ñaar kese de. Tey su ma génnoon léegi gis sama moroom handicapé buy dox, tey si àdduna loo am métit, gis ku la ëpp la métit. Si foofu rek soxol. Tey man bis ba ma yéegoon ba ma toogoon si ginnaaw, amuñu ay loxo, seen ñaari loxo wadd na te ay mag lañ. Kon ñooñu bi ñuy lekk dañ leen di xool. Kon maa ngi moom dañuy dollu sant yàlla. Lii dafa jiitu suñ juddu.
Mais tey bu fekkente ne da nga dem, bi ngay dem Touba, yaa ngi sa ñaari tànk, Serigne Fallou aussi mu ngi si ñaari tànkam, nga dugg si biis, yàlla dogal que ne nga ñàkk si biir biis bi say ñaari tànk, sa benn tànk, Serigne Saliou ñàkk si benn tànkam. D'après bi nga demee hôpital ba ñu annoncé la nouvelle bi, lan rek la def si yow?
Waaw, sapeur ba mu ñëwee yóbbu ma hôpitalu Diourbel, ba ma demee ba ximulu ko, damaa kontaan. Lu tax damaa kontaan? Am naa tolof tolof trop, waaye dama kontaan. Gis naa ñu ma gën a mettile, ñu ma gën a mettile, ñi nga xamante ne ñoo bokkoon benn biis. Tey ku amul loxo, à peu près mu am ay 40 ans, 50 ans, sa ñaari cër yëpp wadd, sa benn cëru tànk wadd. Kon kooku metti na la, boo sañoon nga faatu noppalu ko suñu borom. Kon tey lii suñu borom jagleel ñu ko, dañ koy doolee sant yàlla, te parce que yoonu Serigne Touba la ñuy fekk. Man mi nekk papaam bu ndaw tudd Assane Diop, mën naa ne man dañoo demoon xare ji de si yoonu Serigne Touba. Man seex laa, Assane nag Ousseynou. Karbala dafa àndoon yonent bi dem xare ji. Karbala dafa àndoon yonent bi xare ba ñàkk fa bakkanam. Kon sama benn cër bu demee non, dañuy dolli sant yàlla bu baax a baax.
Avant loolu lan nga doon liggéey?
Maçon.
Est-ce que jamono yi liggéey bi yomb na ci sa côté?
Ba ma defee soog ba léegi liggéeyatuma. Ba ma defee soog ba léegi liggéeyatuma, parce que sama benn cër fu nga ko dagg moo gàtt te aw ma tànk poosé. Kon maanaam muntuma liggéey. Aw ma soxna, aw ma soxna, mëntuma liggéey. Waaye loolu lépp nag, lu tax mëntuma liggéey, dama koy doolee sant yàlla, parce que jaam bi da ngay nangu dogal rek. Tey lii doomu aadama du la ko teg, mais jiit na suñ juddu de. Sama àpp moo jotoon, suñ Saliou àpp moo jotoon, ñu demoon jëli ko. Bañ demee jëli ko nag, suñu borom jox ñu si loolu. Kon loolu dañ koy doolee sant yàlla, dañ koy doolee sant yàlla. Yéen nag teewaay bi ngeen fi teew, teewaay bi ngeen fi teew jafe na si àdduna de, parce que tey àdduna nit ki yor na lu dul jeex, waaye du gëstu handicapé yi, du gëstu néew di doole yi. Waaye nit ki nag boo defee déplacement ñëw du xool ñi nga xamante ni dañoo mënoon mënatuñ, nga ñëw Di leen jàppale. Kon kooku dañ leen si gën a dolli ñaan. Man nag ku ma yaakaar muy Xaadim Rasul, yaakaar yi jaam yi, Cheikh Ahmadou Bamba mu am fay, Yàlla suñu borom am fay, yonent bi am seen fay, Yàlla na suñu borom fay leen ba mébét bi ngeen di mébét, Yàlla na suñu borom yokk, gën a yokk seen garaat. Jéego boo leen def rek, Yàlla nag sëñ Fallou mu mën yor roq beeg lonq bi, Yàlla na leen tëjul bunt yëpp.
Amoon mbëbët, maanaam bëgg ñu jàppale la si benn affaire, lan lay doon?
Waaw, parce que tey instant yi ñu toll nii, liggéey bi diis mëntuma ko, donte sax bu ma amee tànk poosé, liggéey bu diis mëntuma ko. Xanaa loolu am benn place di jaay say ngooñ, am sa benn puus-puus di jaay say dugub ak say ripaas ak yooyu. Boobaa di nga si mën a fot dara, parce que tey sëñ Saliou mi xale la de, waaye jàmbaar la. Sëñ Saliou mi jàmbaar la, parce que tey lu tax man sëñ Saliou mi jàmbaar la, imagine bis bu këpp 7 heures, 7 heures ba midi yaa ngi si biir bis bi, pourtant faatu xaj na fa.
Boobu yéen a ngi dund ak li nga xam ne.
Waaw, ak métit bi, waaye man sama métit mënu ma ko yëg, ndax xale bi bu yuuxoo sama xol fudd. Ba may toog daw di ko bis ba muy daw di këpp, maa ngi daw jug di jëm a yëkkati sëñ Saliou.
Mais bi ngay daw jug yëgoo ne sa benn tànk bi moom nekkatul ak.
Boobu sama yaram tàng na, mais xale bi rek si laa dawee yëkkati xale bi, ma sëgg, gisuma tërënëg ba ma soloon, ma xool sëñ Saliou, ma yëkkati ko, fab ko, ànd ak moom daanu. Ba ma daanoo, ma xool ñaari tànk yi, mu mel ne comme robinet, mu mel ne comme robinet. Loolu lépp ma dollu ko sant Yàlla. Lu tax dama koy dollu sant Yàlla? Parce que gis naa ñu ma gën a metti la daal, ñu ma gën a metti la te.
D'accord, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Ak sa waaw, yal na leen Yàlla fay, yal na suñu borom fay, yal na suñu borom jàppale leen.
Tey comme macha Allah, comme sa tànk dafa da nga ñàkk sa tànk tey, comme nga wax maçon nga, mënatoo liggéey.
Waaw.
Comme nga ne loo amoon lu mel ni boutique wala affaire yooyu, kon tey na la arrangé pour ñu def, ñu dimbale la, defal la boutique ngay jaay yooyu.
Waaw, parce que loolu moo may arrangé, loolu moo may arrangé. Mais bu dee wàllu liggéey bu diis, mënatuma ko, parce que ba ma defee soog ba léegi daanaka damay toog rek. La ma am sama yaay moo ma koy may wala ay nit. Des fois damay toog sax dem si monument Sëñ Fallou bi, ñun ñoo ko taxawal, ma toog foofu, samay borom romb ma, waaye buñ ma rombee taxul ma xàddi de. Barki borom Touba, tey laay gën a bëgg, maa ngi wax ak yéen de.
Ndax da ngay toog ci monument bi, toog fa nii, wala danga fay toog ngir ku la romb am lu la jox?
Non, monument bi ñoo ko taxawal.
Yéen a ko taxawal, léegi danga fay dem di toog ngir mën a féexlu.
Samay mbokk taalibe.
Ngir mën a génn ci askan wi.
Waaw, samay mbokk taalibe ñoom laa fay toogal, ñuy segg café di waxtaan. Parce que premier jour ba ma njëkkee ñëw, dama ne man xaw ma tëju, nitu nit ñi laa, nitu nit ñi laa. Tey maa ngi waxtaan ak yéen, waaye man fàtte naa ne sama cër dem na de. Barki borom Tuuba, lii nag ab xare la de, ab xare la. Di leen ñaanal nag seen taxawaay, Yàlla na suñu borom gën a yokk seen gudd fan, Yàlla na suñu borom yokk seen gudd fan ba mébét bi ngeen di mébét, suñu borom gën leen jàppale.